Écoute sur RFM.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi ak rajo Futur Média. Exactement à 9h36 minutes, yéen a ngi ak ñun ci seen journal des faits divers di xalaas bu altine tey bi. Di ci nuyu bu baax ñi ànd ak ñun. Mouhamed, ñi ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Kalza, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, di la nuyu, di am mbégte ànd ak yow ci xalaas, nuyu également waa Sénégal bu baax a baax.
Jërëjëf, naka noonu Ablaye Diop moo nekk ak ñun ci technique bi, di ziar bu baax Passepartout sama waa ji.
Kalza, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Naka lundi bi?
Sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Bismillah.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñu déglu ci waxtu wi ca biir réew meeg ca biti réew, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom.
Ay ca ñu dem.
Ndiaye, dañu continuer li ñu fi commencé woon vendredi. Mooy ndaw sa nekkoon bitim réew. Xam nga maa ne keroog maa ngi lay woon opération yi mu jot a def depuis 2017 ak léegi.
Ko yaram bi daa yàqu, fu ne la ñu ko.
Ndaw si fuy metti bu demee hôpital ñu opéré ko, te du daanu, du mbëkku, du xoosu, day jékki-jékki rek fenn di xaw a metti ba hôpital rek ñu ne ko opération ndigg la, tànk ya. Léegi nag jàpp na ni nag comme malheur yooyu nga xamante ne dañ ne moom lañ ko def mooy kiiwaat ci yaram bi. Waaw, di fàttali nag aussi Ndiaye, xam nga ñaari élément la woon. Ki nekkoon Touba te mu jóge woon Gambie, moom tam ñu boole woon ko dëmb ya. Fii ñuy wax ni mi ngi kër Serigne Mbaye, mi ngi fay traité. Démb mi ngi may woo, mu ma daal instant bii nii par rapport li ñu doon yëg 7 ans ci ginnaaw. Pendant 7 ans yi nii, instant bii moom mi ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy traité te puis waa ji jox na ko foofu mu logé fa, comme dafa nekkoon di amul fu mu dëkk ak yooyu. Pour l'instant mi ngi fa, xam naa dinañ ci ñëw fii ak ci biir semaine bi incha Allah ak ci évolution bi. Léegi ñu dellu ci suñu ndaw sax.
Ak ñuy fàttali feey.
Waaw, moom it mooy ki nga xamante ne dafa am fu mu doon sëy, ñu takk ko mu wujj, ndaw si la divorcé, ne ko nag doo fi am jàmm, ba ñu suul ko fi ay mbir yu kenn xamul.
Dafa sëy si.
Waaw.
Aaw ba ne du wujje.
Ma ngoog.
Génn kër ga.
Waaw.
Ba noppi tëkk ko moom.
Waaw.
Ne ko doo fi am jàmm.
Ma ngoog.
Waaw.
Boobu ba léegi nag, lu ne mi ngi ko ciy dund. Jëkkëram bii mu am nii, non seulement ci côté sëy amuñu jàmm, mais saa yu jëkkër ñëwee ci moom day gis ay règles am. Bu jëkkër demee, règle arrêté. Moom it am na ñu ko booleel, mais dañu eggali histoire bi.
Jox ñu.
Ñu déglu.
Opération yi dañoo bari nag, mais bii moom c'est récent, yàggul, un an dong la def. Naturellement la ñëw, defuma choc, daanuwuma, gaañuwuma, defuma dara. Naturellement laa commencé am ndigg bi di metti, di metti, di metti, ba finalement ñu ne ma sa yaxu ndigg bi dafa faible, faible boo xam ne il faut ñu opérer ko rek. Yax bi ci boppam lañ ma ne moo baaxatul, foog ñu opérer ko. Donc du nekkul loo xam ne dama daanu wala dama ci gaañ wala non, non, dafa ñëw naturellement. Donc da ngay xam ne depuis buñ la defee yu bon yooyu mooy répercuté wu sa yaram, sa lii di metti, bu subaa lee metti la, bu subaa lee, te lu ci commencé metti rek après bëgguma sax wax, parce que après fi muy mujjee mooy du ma neex. Moo tax fi mu ne nii sama tànk yi sax dama cee tiit instant yi, wër na Yàlla. Waaw, mais Yàlla baax na, bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla. Loolu nag xaw ma rab la, xaw ma, parce que doon naa gént benn affaire bu ñëw ci man guddi gi. Man Yàlla daf ma may gént nag, dama am gént. Bu ma nekkee xale ba tey, su ma géntee dara wax ko sama famille sax dañuy tiit. Affaire bi di ñëw ci man, di naaw, di ñëw ci man, naan ma ba nga dem ci sa jëkkër, boo demee ci sa jëkkër, ci sa doom bi laay ñëw, sama doom bi bu jigéen bi. Mu ne ma ci kooku laay jëm si. Ci guddi gi noonu may tari ay ayatul kursiw, di tari ayatul kursiw guddi gi, di tari ba sentir ni may yuuxoo di ko tari. Affaire bi génn daw. Mais bi mu génnee daw ci guddi gi, ba ma yeewoo noonu, dañoo ubbi bunt bi, muus bu ñuul kooku moo génn ci biir kër bi, ci biir sama biir néeg, te dañ ko tëjoon ba ñuy tëdd. Muus moo génn ci biir néeg. Donc finalement man nee naa la mënuma comprendre, xaw ma liggéey la. Xam nga des fois nee nañ dañ lay liggéey sax boole la ak rab, wala liggéey boole la ak jinne. Donc mënuma xam liggéey la, mënuma xam rab la, man daal Yàlla rek xam. Lu baax daal mënuma koo am. Même suma fa ma nekk ca, dañ maa jox kër gu mag maag sama njaboot, di ma dundal, di ma defal lépp, macha Allah. Mais dama jékki saa rek ak inondation ya amoon sama kër ci la bokk, inondé, yàqu yëpp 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 yëpp. Ñu jox ma xaalis, xaalis bu bari, mais xaalis bi xaw mënuma la wax sax fii la jaar, lépp tasaaroo sama loxo, xaw ma sax fu mu jaar.
Man sama cas dafa doy waar. Même sama biir bi biñ may opéré, dara jotuma woon. Dem naa tuur, nekk ak samay xarit ka fooree, ñu lekk, tasaaroo, ñibbi. Ci guddi gi rek biir bi di metti. Garab bu dul garabu ginne naan naa ko ci kër gi, biir bi taw a arrêté. Ba ñu yegg hôpital, ñu ne ma dangay fanaan, ma ne du ma fanaan, damay ñibbi. Wax wax wax, ma ne damay ñibbi. Docteur dafa ñëw toog di ma neexal comme xale, parce que boobu rajo na ma, xam na li ci man. Mu ne ma dafa am luy daw sa biir bi, xamuñu deret la, xamuñu ndox la, xamuñu lan la. Il faut que suba ñu opéré la pour mun a xam lan la. Ma ne déedéet, kenn du ma opéré, duma fanaan ci hôpital bi wa, parce que dama ragal hôpital. Wax wax, ma ne leen duma fanaan ci hôpital bi. Mais docteur bi dafa ñëw jàkkaarloo man di ma neexal comme xale bu ndaw, naan ma toogal, di raay sama yaram bi. Ba noonu laa toogee fanaan. Mais gis nga ba ña ma fa fekkoon yëpp daf leen ne kii urgence sax, bàyyi leen ñii yëpp ngeen defaral kii. Mais man def nañ presque 5 heures de temps ci sama biir bi, opération boo xam ne 5 heures de temps la. Bi ma génnee ci opération bi, dama génn di xool ni gis benn nit mu mel ni ay gént ci man. Man pour man dama dee sax. Ki ma gis mu sol blouse taxaw, maa ngi naan waa ci ma ci làkk boobu, maa ngi naan waa sénégalais fan lañ nekkee fii? Pour man dama dee ba ñu war ma yóbbu noonu, muur ma lu weex, parce que lu weex lañ teg sama kaw. Maa ngi ko gis naan ko sénégalais fan lañ nekk fii? Pour man dama dee pour war a dem ci sénégalais, ndax mettit ak douleur ak sonn. Wallaahi li ma daj fii kenn xamul. Des fois damay toog sax man ne te maa ñibbi, parce que lii moom dara jaru ko. Xëy na tukki bi ma tukki moo waral lii tamit. Xam nga, xëy na ma toogoon Sénégal duma am problème bu mel nii, bu yu mel nii. Lu nekk laay xalaat, lu nekk laay xalaat, war na Yàlla.
Xalaat.
À la fin problème moom dafa bari de.
Trop.
Ca opération yi, rab gént yi, ah.
Kal kii li ñu tegul moo ëpp. Li ñu tegul moo ëpp fuuf.
Kii kaam dina naqaree lijjanti Mohamed.
Te xam nga lu gën a yéeme ci cas yu mel nii mooy da ngay nekk ci sa problème wéet ca.
Waaw.
Waaw, surtout.
Xam nga am na benn femme boo xam ne xëy na bëgguma ko di wax sax parce que seen ay mbokk bu ci seen xel demee naqar la ñu yendoo, mais ba léegi xamaguñ ci lu leer. Mooy ki taaloon otoom ba ci SGBS bi nekk centre ville, mu yéeg ci kaw
Daanu.
Ndeysaan wallaay.
xaru. Moo xaw ma daa xaru, xaw ma dafa daanu, mais daal moom noonu la faatoo. Boo demee tey ba ca biir, am na lu mu dund loo xamante ne ji daa dem ba fees boppam.
Naqaru xol. Dëgg la, dëgg la.
Bu dee loolu dalu ko it, gis nañ fi ñoo xamante ne ji noonu lañu yàqee seen dund. Ndax da ngay nekk ci problème, boo ko waxee ay nit ñaara la cay fekk, ñu lay njaay cekkee di la kaañoo, wala ñu wëree réew mi yokk lay problème.
Surtout.
Mooy comme genre yi xam nga lii nii tey bari na ñoo xam ñu ngi koy dégg dañ naan ah kii daal day font rek, te pourtant lu am la de.
Waaw, xaw ko ñàkkal fayda problème bi, dëgg la.
Merci beaucoup, lu am la. Moo tax nañuy déglu nit ñi. Nañuy déglu nit ñi te di góorgóorlu ba lu ñu nit wax ñu jàpp ko comme ñun suñu histoire bopp. Maanaam doo bëgg mu yegg fenn fii. Il faut que ñuy suturalante. Il faut que ñuy suturalante.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla ko Yàlla teggi li ko dal.
Amin Njaay.
Amin, amin, metti na.
Yàlla ko Yàlla teggi li ci dal li ko dal.
Njaay la mat.
Lu ma doon bëgg a wax, fam benn affaire bu xew ci benn école bu nekk Yoff.
Waaw.
Coow li bari na ci. Xëy na nag ñi ko yor ñi ngi ci def li ko war, li leen ci war. Ay dégg ay xawma lan élèves yu ñu ci identifié ko ñu ci jàpp loolu lépp. Mais même bu ñu ci paree te taxawuñ ci taxawaay bi mat, du fi jóg.
Comme
Taxawaay bi mat rek.
La faute à qui?
Bari na. Xam nga amoon na daaw.
Waaw.
Maris.
Amoon na daaw xam nga.
École Maris.
Ren am na. Nañu moytu déwén mu amaat.
Ñooy artu kilifa yi wala élèves yi?
Élèves yi mënuñoo nekk ci ñëpp élèves yi mënuñoo nekk ci école yi di gis seen mag yi nekk université yi
Di sànnee ka juux yàq.
di sànnee ka saccagé ka xeex, ñu ciy teg seen bët.
Dëgg la de. Dañu dem ba foog ni lu normal la.
Jeex na.
Dëgg la de pourtant. Ah ouais.
Mooy mine violence.
Élèves yi mënuñu nekk ci école yi di xool ci réseaux sociaux yi ay manifestation di am, ñuy saccagé station, di song ay auto police, di génne ay jaase ki yat.
Di dajji.
Problème bi mooy xam dañ koy gis, dañ koy
Dañ koo gis. Dañ koo gis fenn. Waaw,
Dañ ko miis, dañuy
gis. Problème
dañ ko gis.
dañoo
affaire bi chaîne la.
C'est vrai.
miis violence en fait.
Boy yi de nekk lycée Ousmane Sembène bu Yoff, li ñu def moom kenn rafetlu ko.
Ñaaw na lool kay.
Loolu moom saway xaw ma nuñ ko mën a tuddee. Du jëfu xale rek, du reewande rek, du topp sa bànneex rek. Man xaw ma nuñ ko mën a tuddee.
Da ngay dem ba foog ni dañ leen ko defloo sax.
Mais nag nañu def benn affaire, mooy du jàpp booy yooyu tëj leen ci kaso bi mooy saafara phénomène bi. Néew ma bu ñu leen tëj de, Nit moom bu tegoo ci wàccee yoon, da nga koy teg ci yoon. Bu doon sama doom ko defit même chose, mais du saafara.
Waaye loolu du saafara bi.
Dañuy xool li jëmbat garab gi ba tax mu commencé jébbee nii.
Li ñu war a njëkk arrêté ñee, xam nga nan la?
Dëgg la.
Nit def lu ne weng, ñu teg ko ci yoon, ñëpp taxaw ne nañ ko bàyyi. Loolu la ñu war a njëkk arrêté pare.
Xam nga lu tax du yomb? Mooy nit day def lu ne wen, kenn du ko teg ci yoon.
Ah waaw.
Loolu la aussi.
Maa ngi dégg benn waaye ci internet bi mu ne li tax image yi doy waar mooy fa ñuy yaree di jàngale xale yi, fa lañ ko defee.
Un des deux.
C'est-à-dire que
Na et puis nañ posé question: lu tax du am ci école publique yi, privée yi?
c'est parce que foofu dañu strict.
Léegi nag mooy jamono ju wëlbatiku.
Dañu strict.
Xam nga tey bu ñu demee ba nit ku am day jële doomam public yóbbu ko privé.
Yenn colin yi sax doo ko sol ci privé yi.
Te xam nga école privée bu njëkkoon mooy lan? Ñi nga xamante ne ji xajatuñu fee, maanaam seen kii ak yooyu, ñu ne noonu nañ leen jéem a rattrapé, bu ñu leen seetaan seen éducation, seen njàng di yàqu. Donc nañu créer école boo xam ne dañuy dem seeni parents di fay.
Waaw, moo ko taxoon a jóg.
Mais léegi bu ñu demee ba foofa gën, ça veut dire que war nañu seet fu problème bi nekk.
C'est parce que y a problème.
En tout cas Ndiaye, dama lay xamal ñaari mbir de. Est-ce que xam benn affaire? Souvent gis nga ñi war a teg nit yi ci yoon, par genre enseignants yeeg professeurs yeeg yooyu, déjà ñooy njëkk tuuti seen kanam élèves ak seen kanam étudiant.
Yow loolu sa yoon nekku ci, yow bañu.
D'abord ñooy njëkk tuuti. Amatuñu cër. En fait dañoo wàcc ba maase ak seen élèves. Enseignants yi ñu ci bëri, du ma ne ñëpp nag de, mais ñenn ñi ñooy wàcc, ñooy manifester, ñooy xeex ci mbedd mi, ñooy nekk ci internet di fa yéen di fa fanaan, ñooy wax du ñaaw. Loolu nag seen élèves dañu koy dégg di ko gis, jàpp ne lu normal la. Ñooy def lépp.
Ah mais xam nga benn enseignant demul, mais xam nga mosoo gis enseignant bu toog cours naan élèves yi ba école tëjee saccagé leen.
Sénégal li ñu fa war régler moo bari.
Donc li ñu def nii kenn santu leen ko.
Parce que ñoom ñoo
Jàngaluñ leen.
Lu ñu gis la, lu ñu gis la, lu ñuy répété.
saccagé, ñoo ci jiitu Njaay. Njaay saccagé moom saa ñoo ci jiitu.
Ñu dem.
Njaay, li nga wax sax nañ ko waxtaane. Ndaw si Cees la dem, Cité Lamy, dem ci benn kër waay, ñaan ko xaalis. Waaj nag ab sëriñ la. Waaj may ko xaalis, ñaanal ko. Ndaw si dem ñëwaat ne ko jox ma sama xaalis, doo egg sama kaw ba pare te doo ma fay.
Luy loolu?
Mooy li ngay dégg Njaay. Coow la ne kur ndekete ndaw si jot na jaar ci copain wu waajooju te xamul ni copain am la. Ñoom ñaar na fexe nañ ba cerner ko, ba teg ko dil, jàpp ko.
Maanaam dafa bëggoon accuser waa ji,
Ne da koo tëddee war koo fay. Fexe nañ ba jàpp ko, yóbbu ko ci yoon.
mais dëgg ji feeñ na.
Dina expliquer nu ñu def ba jàpp ko. Ndaw si tam di nga ko dégg mu wax.
Jox ñu.
Déglu.
Ay 14 heures sama benn xarit daf ma woo na ma ndax yaa ngi sa kër, ñoo bokk dëkk nekk Thiès Cité Lamine. Ma ne ko waaw, maa ngi sama kër. Mu ne ma xaaral ma ñëw, ma am lu ñu waxtaanee maa yow. Mu ñëw ne ma dafa am benn jigéen bu fa ñëw 5 fan ci ginnaaw, sàkku ci man ndimbal, wan na ma dafa ñëw doole. Ma yëkkati 1000 francs jox ko, ndax nee na ma njaboot gu sew la yore, du jëkkër, du baay, du yaay. Daal dina ma nag Khombole laa bayee ko. Ma yëkkati 1000 francs jox ko, mu ne ndax doo ma dimbale seetal ma, waaye yoruma dara. Ma dimbale ko seetal ko. Ndaw si jël numéro am, dem 2 fan mu woo ko, ndokkel ko, sant ko, gërëm ko. Ñi teg ci benn fan mu envoyé ko audio ne ko dama bëggoon nga dimbale ma ci ordonnance su 5000. Sama xarit bi xamal ko ne ko dama ne ci yoon te yoruma 5000, xaj na beneen yoon. Ndaw si envoyé ko audio ne ko da nga xam su ma ñëwee Thiès samedi da nga xam ne man ak yow la. Munoo ma tëddee ba pare na doo ma jox sama alal, il faut nga jox ma sama alal. Samedi jot ndaw si ñëw Thiès, suñ borom nattu ko, sama kër la jaar, kër sëriñ ci lay wër, ñëw fëgg, ñu ne ma am nga gan. Ma ne leen a toog xaar ma. Ma ne comme mbay mu ngi fi, mbay duggal sama néeg nga toog xaar ma, ma recevoir sama gan gi. Mu dugg sama néeg, ma recevoir ko. Mu xamal na ma ne moom fa ne ci ay yitte, am ay problème, bàyyiwu ndey, du baay, du jëkkër, njaboot gu sew la dese. Ma làmb sama poos fekk daram nekkut ci, ma xool sama wéef am lu ci des. Ma xool ku ma yónni, gisuma ku ma yónni. Ma dugg ci biir na ko mbay boo yoree foofu dara abal ma, 100 laa soxla pour ma jox ko. Mbay na ma 2000 laa yor. Mu jox ma 2000 bi, ma boole ko benn jigéen ci kër gi, mu weccee ko ci boutique bi jox ko 100. Ma daal di jël 1500 bi jox ko sama xarit bi di mbay, wéef ko 100 bi ma abaloon. Fi ma ko wéefee 100 bi na ko xool ko ba xam ndax ñëw na wala déet. Ndeka moom ba mu génnee sama kër, kër Mouhamed Mbay la jëm. Fekk Mouhamed Mbay tegaloon na ko benn dëkkandoowam ci suba gi. Waa ji na ko danaa ko xaar fii ba mu ñëw. Ba mu ñëwee rek mu woo ko ne ko sa ndaw si kat ñëw na. Ma daal ne ko xaar ma sol yére ñu dem. Suñ demee nag naa mujj a dugg Bu ngeen commencé waxtaan ma daal di ñëw. Mouhamed Mbaye dem na këram, dalal na ndaw si. Waaye ji ko wooy ñu bokk kër ñoom ñaar mu ngi ci biir. Ma daal di ñëw nuyoo. Ba may ñëw nag nuyoo, maa ngi fekk ndaw si naan ko il faut nga jox ma sama xaalis. Ma ne ko ci lan? Yow yaa jógee sama kër léegi di? Mu ne kii di daf ma tëddee bañ maa jox sama xaalis te dama ëmb. Ma ne ko ah yomb na, tëdd tey tey ëmb tey tey, ah soxna si yomb nga. Ci noonu la laa génn woo taxi, il faut ñu yóbbu ko police. Ñu yóbbu ko police, jébbal nañ ko loxo yoon. Sëriñ su baree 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 bari jigal yàqal na leen ci lu mel nii. Mbay bu amutoon seede kër ga ñett nit ñoo fay yeewoo, dañuy xëy liggéey, moom rek moo fay des. Konoon kii dana ko tëj lu 10 ati kaso ndax nee na da ko violé. Waaye alhamdulilah, li ma bëgg wax fa mooy diisoo ak nit, lépp loo xam ne nit teg na ko sa kaw nang ci waxtaan ak ña ngi ci war a waxtaan ak. Heureusement xëy na wax ko dëkkandoowam. Ñaareel ba it moom ñëw na di ma ko wax si far ndaw si suñ borom natt ko mu ñëw ci man di ma laaj ndimbal. Kon loolu dafa am lu muy firnde ne ci njub ak dëgg rek moo wóor.
Xalaas. Njaay du dégg nga de.
Ana femme bi?
Femme bi. Ma jox la ko mbaa ba suba.
Anamu nii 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 physiquement fu mu nekk?
Yóbbu nañ ko ci yoon.
Mi ngi ci yoon.
Waaw.
Léegi moom dafa wax.
Ndaw si. Biñ ko jàppee kay moom ma nga doon wax, heureusement nag ñoom la mu wax yëpp jël nañ ko.
Man de dégg naa waxu waa ji, nañ déglu waxu ndaw si suba ba xam lu muy wax moom.
Waaw, suba daal ndaw si dina wax moom ngeen dégg.
Ay ca nañ bàyyi ba suba.
Njaay parce que bàyyi ñëw de.
Jërë ngeen jëf.
Jërë gu ñu jëf de.
Lu xew?
Njaay, Xalaas Express, Dan Diop. Dan Diop 20 ans la am. Lundi daa demoon wuti weccit. Mi ngi liggéey fii Pikine. Xale ñaay ñaay la ñoo xaw ma. Dem wuti weccit ba tey ñëwul.
Kañ?
Lundi.
Bële passé.
Waaw.
Ba tey jii.
Waaw, fa muy liggéey daal la am kum doon jaay war koo wecc dem wuti weccit ba tey Dan Diop ñëwul.
Mag la.
20 ans la am.
Xale la.
Waaw, 20 ans. Ku ko gis daal na nga woote ci 77 154 05 99, 154 05 99.
Allo présidence.
Jërëjëf.
De la République.